هدانا لهذا وما كنا.
Waa sonneur bi. Ay man Cale. Waa Cale, nu mun naa la de.
Waaye barki yonent bi, damaa wër ba sonn.
Ay Cale.
Yee, sama mpaañ a ngi nii de.
Ay
Lay lay la.
Waa Cale.
Waaye kon.
Eh Cale, nànk, ay locataire lañu, nànk.
Ah, fee laa jóge ca baraag ba, ñu ne ma toxu ji ngeen fii ngeen nekk. Laay lay la.
Bàyyi waxu barak ga nag.
Ah, waaye ma sama yaay nga fa.
Waa Cale, na waa dëkk wan sa yaay? Baa mu ngi ci jàmm.
Nee na nga jox ko nag sukkaru kooram nag.
Waa dina ñëw.
Deneen bi comme que dëkk ba daa tàng, kenn mënul dugg, kenn mënul génn, man maa ñëw fii woor si comme ni ma ko daan defee rek.
Ay man Cale.
Laay lay la. Yow dafa mel ni mënatoo baara mbay léegi, tubaab nga de.
Damay baara mbay lu neex sa tante rek.
Waaye fii moom ba keneen de.
Kon nànk de, gis nga de.
Waaye umpaañ ku jël fii? Laay lay ah, Amina man.
Fii de Amina woo ko jël. Waaw. Amina su doo mënu jaay.
Amina mu ndaw.
Yaa ko ndawal waaye ndawut de.
Waay waay waay, wu ma umpaañ Amina lu muy liggéey.
Eh kaay nag, bàyyi waxi baraag ba.
Ak fa ngeen dëkkoon ca barak ba. Ah
Gis nga, boo bëggee dëkk ci kër gi moom, sa nijaay kenn du tudd Amina, ku tudd Amina lay bañ.
ah, mbaa du nasom la.
Da ngay boole patt ak organisme boo bëggee ne ci kër gi, yaa ngi may dégg?
Ah,
Te dafa guddi nag, dañoo am ay dëkkandoo ci kër gi.
yu ma ci suba ba léegi maa ngi dox, damaa xiif.
Cale, di nga tëddee noonu ba suba ak jàmm incha Allah. Gis nga couvre-feu bi ci dëkk bi, mënumaa génn.
Waaw
Te fi mu toll nii appartement la ñu yor, néeg yëpp a occupé. Da ngay tëdd nii ba suba, sa nijaay bu yeewoo dina lijjantil foofa naan.
waaw waaw, kon. Alma mbalaan kon alma mbalaan bi
Lemul noonu ba fajar gi. Cale, mbalaan amu fi, tëddal ba fajar.
suba la ko. Ah, kon xanaa damay enseigné woorandoo ko, wooraale ko rek.
Lekk daal amu fi, tëddal ba suba.
Ah, daal xoolal ginaar gi, ab séq la sama nijaay rek waree fii moom.
Góor Yàlla nga di.
Laay day la. Ay man daa Yàlla daal bu lay may day xëy rek xëpp lu ko. Man ba may jóge fee daaw dafa woor si ay fel laa yóbbaale kër ga, waaye fii moom sol ko fii laay wooree tabaski fii incha allah.
Jéena waay, man a sa papa. Jugal xool téléphone nga naan kookal la. Eh, jugal, kilifa du dugg néegu mag, ma ni kilifa xale bu mag du dugg néegu xale bu jigéen. Jugal te ni karmat de nelaw rek.
Papa.
Eh, ku yeewoo dof la. Dina la mës a fekk si néeg bi def la lu bon. Jugal dem xoolal ma te xëdd bi sa tante defar. Moytul li ngay def balaa ngaa tuur yi.
Papa, xëdd
Xëdd amu fa mooy lan?
gisuma fa dara lu méngoo xëdd ak wala fonde, gisuma fa dara.
Raato taato raato
Doo ko woowee nànk dina génn.
raato. Oo yow raato, su ma lay woo doo ma wuyu.
Jàmm du ma xëdd, bàyyi di ma yéen ak xëdd ma de.
Eh, bàyyi sa ngéwél gi, man woowu ma la nag xëdd. Yow ana xëdd bi?
Yaa xëdd baa ngi ci waañ ba. Da nga am ay nawle ci kër gi, doo wax nànk.
Eh, génneel fonde bi ñëw xëdd. Yow wala ndax xëdd ndax xam nga ni toll nga ni ngay toll ba noppi. Man ni tóoroo ni sa yaay laa jooy.
Waaye moom rek nga noboon de.
Nijaay, xanaa dangaa xëdd doog maa yee.
Eh, du ma sa morom de.
Xëdd nga ba pare doog maa
Du ma sa morom. Bu ma xëddoon du ma la woo. Ana xëdd bi?
Waañ bi dara new fa, nijaay.
Waaye yow, monument Renaissance papa yaay doon cin fukkul ba nun kubéer ga ca nekkoon bëgg na meles. Yow koo yab?
Nijaay, dañoo rax de.
Ku nu rax? Xoolal borom muy rab di gént naan ana rax ana.
Nijaay, cale ñëw na biig ci guddi.
Calle xaraami lan? Calle kañ la dikk yow?
Démb ci guddi dangaa tëdd mu nga yeewu ma la cale ngi ci kër gi.
Yow sama kër gi comme rido bay ga.
Nijaay, guddi na de.
Ana cale?
Cale ngi ci saal bi. Ki lu muy def nii?
Waaye kii fu mu doxee?
Eh waay, da nga jekk mu xam ni cale la. Cale def nii. Ay waay. Waa cale mi nit la. Muy wokkatu.
Cale.
Déet nijaay.
Cale kañ la ñëw?
Déet cale bu ma ne nijaay déet.
Mbaye waxal ma.
Déet nijaay, doomu jàmbur la di.
Wari si nga.
Waaw.
Wari nanu. Cale.
Ah.
Ku monte.
Wuy.
Cale.
Waaw waaw, Mbaye waxati.
Ku monte.
Weeru yërmande man xasana fadlan bi laylatil xadar sahru ramadan weeru koor weeru yërmande ya rabbana bi fadliha si laylati.